Bonjour mes très chers Africa Press 24. Tey nag dañ leen di daal di indi thème bi nga xam ne moo ñu porte sur les causes du divorce, maanaam unis pour la vie, unis pour le meilleur et le pire. Tey dañoo bëggoon xam si wàllu jeunesse yi nga xamante ne dañuy mariage 6 mois, 4 mois, seen mariage daal di divorcé, ba xam ndax xale yu jigéen ñi, ndax tey jii xale yu jigéen ñi sëyee moom la mag njëkk ya daan sëyee am déet. Topp leen ñu xool si pour ñu wax ñu lan lañ xam si divorce bi. Maam, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, sama sët.
Yaa toogee nii daal def sa tagal bu rafet.
Ñi laa def.
Dañoo bëggoon pour nga ñu sur les causes du divorce, maanaam xale yi tey la moo tax seen sëy yi nangu yàgg, dañoo gaaw a tas.
Waaw, su ma la déggee kontaan naa ci li nga ma laaj, ndax dafa nekk affaire boo xam ne bu doy waar, te itam bu naqaree waxtaane la, ndax bu njëkk ba ak léegi du benn. Xam nga yaa ma fekk fii, su ma nee passé naa 70 ans doo ko gëm, mais pourtant ma neexan toog parce que añu ma ci, reeru ma ci, ndekki ci ma ci. Lenn li ci waajur yi la, parce que ñun tam seen xale yi seen waajur talatuñ leen de. Danga naan toog sa yaay ci biir kër gi, waxal nii, defal nii, nii la ñuy defee, tontool nii. Mu gis tam aussi ni yow nga toog di wax, parce que xale day jàng, xale li muy gis rek loolu lay appliqué. Mu gis naka ngay doxale ak papaam, xool ni ñuy sëyee, xam ne yow mii kenn warul tontu sa jëkkër, kenn warul dem te tàgguwoo sa jëkkër, kenn warul waxtaan ak sa jëkkër, sa jëkkër di wax nga teg ca baat, kenn warul ngay génn sans autant que sa jëkkër nga am autorisation sa jëkkër. Bu njëkk ba soo mësaan toog sa jëkkër wàcc nii, ni mu ñëwee rek soo ko imaginer nga xam kii est-ce que kontaan na wala kontaan na. Xam nga li ma la wax, da nga koy xool xam ne kii kontaan na wala kontaan na, nga jéem ko accueillir, dalal ko, jox ko mu sangu, lekk, naan. Mën nga koo poser question yu ndaw yoo xam ne di nga xam ci lan la yendu. Mais léegi boo ñëwee, su fekkee dama laa ñaan greffage wala ma ñaan la getzner te mayoo ma ko, soo agsee de sama kanam laa njëkk a réglé, du ma xool yow foo koy amee. Te war nga xool sa jëkkër ban heure la ñuy xëy. 5 heures du matin la ñuy xëy, di wàcc ban heure? Ay 8 heures. Des fois am na ñoo xam ne 11 heures, à cause sa oto yi nga xam ne doo am possibilité teel a ñëw. Léegi boo liggéeyee 100, ñu fay la 150 000, yow doo ci lekk 25 000. Sa jabar war na jël loolu mu def ko ci boppam. Fayoo courant, fayoo ndox, ah te yow nit ki ngay waxal, ki ngay tontu, yaa ngi sol yéreem, yaa ngi taxaw ci ay dàllam, yaa ngi tëdd ci fi muy fay, yaa ngi consommé courant, di consommé ndoxam. Soo feebaree mu faj la ak sa njaboot. Est-ce que ko waru ko jox respect?
Li ko waral moo de sëy li koy tas fi ne xale yi fañ nangootu la sëy, xale yi bëgguñ coono, nañ na nooy rek, na neex rek. Dégg nga, loo baax na kenn du ko xam ci gannaaw coono, da ngay sonn doog a xam loo baax. Xale yi nag fi nekk di bëgguñ lu baax, loo nooy lañ bëgg. Ndax xale bi nga xam ne fu bëgg a sëy ne kër gi maay sëy ma fay fekk xalal doo fay dugg, wala ma fekk maay sëy xam place boo baax di fayee ko xalal ju doy ma doo koy sëyali. Loolu du sëy ngir Yàlla. Ab sëy booy dugg ci sëy ngay dem sëy ngir Yàlla ak ab yonentam. Néeg bi ngay dugg di fa sëy bul fa fekk dara, nga ñëw def fa dara. Yaa may dégg? Waaye fi ngay sëy nga fay fekk xalal doo fay dugg, boo fa duggee xalal ja dem, boobaa yaa ko yóbbu, kenn yóbbu ko, yaa ko yóbbu. Te xalal ji bu jeexee nga daal di génn dem sa yoon. Xam nga loolu kon sëy mënta yàgg, parce que yéen sëy leen ngir Yàlla yonent bi. Xale góor yi itam fi ne xoolatuñ leen ñoom it.
Li tax muy gaaw a divorcé, gaaw a tas, loolu daal man li ma ci xam moom, nit ki boo waxante ak nit, góor ak jigéen yëpp ñoo yem. Boo ngeen waxante ba pare, dangaa war a xool li nga wax ak diggante ak moom nga jàpp ko. Waaw, ndax foo gis nit nekk ci néegu sëy am fa lu baax, muñ maandu, muñ maandu. Waaw, sa tànk du gudd. Lu nit kiy wax nga xam li ngay wax lan la. Sa jëkkër nga yërëm ko, yiir ko. Waaw, boo amee, bu amee, bu amul yëpp bu kenn xam. Waaw, loolu moom xam naa ko ci moom. Nit ki daal moom fu mu nekk ci néegu sëy, bu bëggee lu ay doomam barkeel foofu, tànki na gudd na tànkam gàtt, buy wax la na xam la muy wax, bu mu dugg ci wax ju nekk nga xamante ne yoonam nekku ca.
Xam nga léegi xale yi dañuy bëgg di sëy ba pare duñu sonn. Yow na ngay sëyee, ah, nekk ci kër yi bëgg a yeewu midi, ah, ne da ngay dem marché, balaa nga ñëw marché fekk ay 14 heures jot na. Waaw, Nga bëgg ne da ngay togg añ ba pare. Xale jigéen ñi tamit léegi un mois la ñuy sëy. Am ñoo xam ne un mois, am ñoo xam ne 15 mois, 15 jours, 15 jours la ñuy sëy. Xam nga loolu dañ see war a wax. 15 jours na la ko nit di sëy léegi? Te xale bu jigéen boo ci takk te wutuloo ko appartement moom kese, du nangu, du nangoo dem dëkk ba ne day dëkk nekk sa yaay, nekk sa papa. Ba pare xale jigéen ñi tamit, yal na ma Yàlla musal ñoom xale jigéen, yal na ma Yàlla dimbali su daaj xale bu jigéen boo xam ne dañ koy jox dépasse 5000, mu xaaj 2500, mu da ko def natt. Am ñoo xam ne soo joxee dépasse 2500, dañuy fexe 1000 francs yi nu ñu ko dencee, dem bokk natt 1000 francs.
Ñu déggee nu ñaan sa nawle la, te ñiy yeb itam ci la bokk, di yeb sa doom mu sëy nga naa ko sa nawle la. Déedéet, d'accord ma ci loolu. Jëkkër du nawle, du morom. Jëkkër sang la soo ci bëggee lu baax. Su fekkee da nga cee bëgg lu baax, jëkkër nawle la. Say doom yi ngay sëyal ëllëg tam say nawle lañu, ndaxte boo jaaree fi kay ñu ne kii doomu diw la, wala nga sox sa nga soxla faj ko, yaay moo koy sëyal ci doom. Soxna Jaar lan la waxoon? Yonent jàll na, mais danaa jur ko ñëpp di coow. Engagement boobu la xale yi amatul, mais tam yaay ci la bokk. Xale su fekkee buy jàngi sax doo ko defaral mu ndékki. Ñu dañ daan jëy ay 5 heures du matin, sang sa doom ba mu set, fekk nga teg sa ndékki, nga defal ko mu ndékki, solal ko, sang ko, jox ko mu dem. Donte borom 25 francs may ko rien que su gisee lu muy jënd. Mais léegi la ma jox sa 200, allez demal jàngi. Est-ce que li muy lekk am na entretien? Loo ci xam yow? Ak fan la koy lekkee? Yow loo ci xam? Des fois sa góor ña ngi gis ci restaurant yi la ñuy ndekkoo, c'est pas normal. Sa jëkkër war na la jaral teel a jóg, très tôt nga jóg, defal sa jëkkër ndékki, defal ko mu sang, nga defaral ko ay dàllam, defaral ko yéreem, suural ko, jox ko parfum, nga ko ba ci buntu kër gi, ne ko demal te ñëw ak jàmm. Loolu amatul. Xale ay nawle lañ def seen jëkkër, ay morom lañ def seen jëkkër. Kon nag sëy du mën a nekk benn.
Dama ci kontaan, am kontaan loolu di ci répondre. Booy xool sëy yu ci bëri, daanaka lu koy yëngal, booy xool famille la rek ak genre de fille yi nga xamante ni nag donc jëluñu intention pour sëy. Donc sëy option la déjà, c'est une vie familiale, option, parce que gëm-gëm la, parce que nit ki ci lépp loo nekk rek foo nga am gëm-gëm, nga gëm ko soit ci lépp loo nekk, parce que sëy n'est pas l'argent, du xaalis. Sëy booy xool lu ñu naan don, parce que di nga sëy ak nit ki, donc di ko dimbali, amul sax nga di ko dimbali dimbali ba mu dem ba mu yàgg, day dem ba nga convaincre ko ci lu bëri, ndax ci defin gi la. Ndax nit ki mën na bañ a yor dara sax sëy mu neex, ndax sëy di ko neexal du xaalis, du kër gu rafet, du oto, ca amour ba la, ca kër ga la. Jigéen da ngay jóge, ndax sa jëkkër ci lu mu mënti nekk rek nga jàppale ko ci, nekk à côté am di ko jàppale ci lu bëri. Donc fu mu taxawee ci lu bëri nga jàppale ko ci. Même aussi tamit noonu la nekkee tamit aussi tamit ci rôle tamit ci góor gi, ku jigéen ki daf ko war a di ko jàppale.
Bëggoon naa benn kii ne ma may jox ma benn question, mu ne ma dafa àndoon amoon xarit, benn xarit. Léegi nee na xarit bi nee na ko mu ñëw ne ko: "Yow lii nga may def, lii sa jëkkër ji li mu may def, li mu lay def, bu ma ko defoon ba ne ñibbi naa." Nee na mu bu doon yow, bu ma doon yow damay ñibbi. Nee na mu takki bagaasam ba pare, ne da koo tàggu ji dem ne ko pour maa ngi ñibbi sama kër papa. Nee na mu ñëw, bi mu ñëwee daa fekk jëkkër ji door koo door a door ba jël buum takk ko ci tànk lal bi. Nee na mu ñëw ne ko: "Waaw, lii lan la?" Mu ne ma ko: "Sama jëkkër de ma doon door, gis nga sama yaram yi ni def." Mu ne: "Laa ilaaha illallaah, man de ba may daj it lii mosuma kaa gis." Nee na mu wàññeeku dem ñibbi, dem toog, demul fa, dematul ñibbi bi kër baayam, dafa demoon toog. Xam nga loolu, xam nga kooku bëggalu ko woon jàmm.
Man moom su ñëpp meloon ni man, yaakaar naa ne xale yi dinañ sëy, parce que man moom chaque jour, même fii sax, sama client yi bu ñu ñëwee dama leen di yedd naan leen booy sëy rek mooy dëgg. Mais am na si ñoo xam ne nag, xam nga, comme seen waajur yi moo tax duñ mun a yàgg si sëy, parce que dañuy nekk si sëy, gis benn copain bu toog ni mel ni man rek, xam nga, jantal jàpp ñaamuram, ñu ñëw jël sa numéro. Da ngay gis benn boy bu ñëw fii sax pour jënd, mais jënd du ko yëgati. Da ngay gis nga sol sa verre, jantal jàpp sa ñaamur, ñu jël sa numéro dem. Buñ demee message la. Léegi nag après am na jëkkër mais du la ko wax. Bu ko defee, xam nga, loolu mooy taal dëkk bi. Mais nag Am na si ñoo xam ne sëy rek lañ bëgg, am na ci ñoo xam ne moom sëy neexu leen, yaa ma gën a xam.
Te sëy et puis da ngay muñ. Est-ce que xam nga téereb sëy lan la? Muñ amul sëriñ. Wallahi amul sëriñ, amul sëriñ bu la mën a bindal sa sëy neex te muñoo. Am na détail yoo xam ne du ci dugg, mais amul kenn koo xam ne mën na la wax lu dul téereb sëy muy muñ. Parce que sa jëkkër noppalu te moo lay dundal, moo la yor, nga bëgg moom noppalu, yow nga bëgg a noppalu ci biir kër gi, mais pourquoi? Mënut a nekk. Xale yi daal muñ moom soo ko defee ne lii laa bëgg, mais bu fekkee lu xew nga bëgg ci man ba ma juddoo ba léegi xaw ma lu xew, même samay doom jaruma leen ci lu xew, barke Rasulullah. Li ma mën a am, su ma mënee am mburu ak beurre, mburu kese laa la jox, damay calculer ëllëg soo ko amut, su Korite ñëwee wala Tabaski, su ma la waree xotti jees ne su ma xam waa laa lay jënd, soo lëggee soo ko amut di nga ko muñ. Ba fii ma toog ñaari doom jigéen laa yor, amu ci kenn ku ñu ne ma awma nangam, sañuñu ko sax, te ku ci fay di nga xam ne lépp dëgg na, da ngay gis man li ma dund doo ko dund. Te say yàggul fi na yàggul de, 40 ans sax yàggul, man mel ma am fi 50 ans te parce que yàggul. Man fii ma toog de ne la woon Rasulullah, ñi may wax, ñi may dégg xam nañu sax dañ maa aaye ba sonn, mais liggéey bi ñu tàmmal ñun ci loolu la ñu tàmm. Mais sañse def sa greffage, sañse boo xam ne sa jëkkër sax du ko gis, sooy génn da nga koy def, mais léegi koo koy wan yow te moom moo ko jëndoon, foo leen ko te débattre seen yi ngeen di yor serré, mais c'est pas normal.
Depuis ba matière plastique bi ñëwee ci àdduna bi fi ñu toll nii, xale yu góor yi xamatuñ yar, xale yu jigéen yi xamatuñ yar. Koo xamul yar na du sëy, koo xamul yar du denc. Dencante fa métti, ab sëy dafa métti. Kiy denc dafay muñ, ki ñuy denc dafay muñ. Waaw, dañ la wax loo naqadi nga muñ ko, ñu war laa jox xamuñ leen jox nga muñ ko, kenn du la xamal dara, mooy tax nga xam loo baax. Waaye nag gannaaw fi mu nekk nii fa ngeen wax ne bala may sëy si may fekk xaalis ci néeg bi, ah te bu boo dikkee xaalis bu jeexee boobaa da ngay def sa yoon. Loolu moo leen a yóbbu. Sëy du dara, ñàkk yar rek la, ñàkk bañ coono rek. Nangu leen ay sonn ne na ngeen xam loo baax, loolu mënta nekk. Loo baax bala nga koy xam fa ngay sonn. Kër yi diine yi nga fi gis ñuy xormaloo seen waajur yi jigéen yi samp kër yi, dañoo liggéey si liggéey seen jëkkër bi tëj xalam. Waaw.
Merci beaucoup.
Buy maam borom Touba mi gis ñëpp di daw di dem Touba xat mu jot te duñ fa di dem ak a dikk. Maam Soxna Jaara mi yaayam fa liggéey bi bëgg a dee. Maam Maodo Maay si yaayam fa liggéey bi bëgg a dee. Maam Imaamu Laay Yoof yaayam fa liggéey bi bëgg a dee. Cheikh Omar Fouti noonu, maam Abdoulaye Niass noonu, maam Baye Niass noonu. Yaay joo liggéeyu nag luñ la xam doo xam doom joo baax. Dégg nga, sëy yi di koy tas yëpp mooy ñàkk a yaru. Xale góor yi xamuñ yar, xale jigéen yi xamuñ yar. Loolu rek du leen ba baal ma dégg nga.
Ba man daal li ma ci xam te xam ko ci muñ ci la bokk. Parce que góor bu ñëwee yow xamoo kii lu ko metti, xamoo lu mu yendoo, wala ki nga jéem koo nga xool ba xam kii lu ko kii nga jéem koo dalal comme ni maam Jaara daan def wala keneen ak keneen ak keneen, nga engagé ko far sa kanam. Du tala lekk du tala naan, des fois jox ko sax mu la merci parce que ni nga ko accueillir moo tax. Mais ko boobu nan la yàggee ak tontu. Et puis xale yi nangootuñu njëkke, bëggatuñu goro.
Surtout loolu.
Dañu naan est-ce que am nga yaay wala delloo naa ko yaay mag bàyyi te ba mu la jël si waxoon loolu. Sëy njëkk kii nekk di sonn toute la vie ba 9 mois dafa yàgg. Kan la kooku am 30 ans, 40 ans ba war a mën a takk jabar ba andi ko ci kër gi nga ni bokk ci toi et moi rek du yàgg ci Sénégal. Sénégal gii nu nekk, ñu nekk ay africain, boo ci génnee njëkke, génne ci tonto, génne ci mag, génne ci taawu kër gi, génne ci sa goro ba jël sa jëkkër, sëy ba dootu neex.
Da ngay gis jigéen boo xam ne danga koy indil tey wargal bu ne duut, macha Allah, même pas 4 mois, 6 mois mu tas.
Waaw, mais cela veut dire que bon, même pas 4 mois, 6 mois mu tas, kooku booy xool sëy dañ koy seet. Sunu maam dañ doon démb dañ doon seetlu sëy, mais tama jamono tey jii moom sëy moom du amul seetlu booy xool, parce que am na yu bëri doo xamante ni dafa exister même bu dul dara ci sëy, parce que nit ku nekk war nga xool sa moroomu nit, surtout sa jabar wala sa jëkkër, ngeen seetlu xool ba xam seeni rawaan yi ànd na, parce que lu ci bëri loolu du ci joué mooy tax doom du ñëw, parce que rawaan bi bu dee dafa nekk rawaan bu soxor, bëggul ku jëkkër gi wala bëggul jabar ji, su boobaa rek sëy boobu du neex, tout le temps day am ay difficulté souvent yu demee noonu. Donc jigéen ñi tamit man ñu ci bëri dañuy mën sëy, parce que am na ñu mën sëy ñoo xamante ni tey buñ la sëyalee rek maara lu ne ngay dégg.
Lu ne nga ciy gis, ay coow, ay xuloo, fiiraange da ciy am surtout. Mais li ma ciy conseillé jigéen ñu ci bëri, l'importance mooy bañ a fiir, parce que góor boo ko fiiree rek amul ko, kon yow bëggatoo ko. L'importance mooy que ni na nga ko aimé, bëgg ko ba nga xamante ni lépp loo xamante ni beneen jigéen bu mu xool ku ne rek, yow sa vision lay gis, sa kanam lay gis à chaque fois. Man loolu daal laa ci gis, donc loolu laa ci xalaat daal.
Est-ce que xam nga ne appartement mooy tas sëy yu bari? Doo ma laaj lu tax? Ah, bonne question. Su ma déggee nga wax wax bu dëgër, wala ma dégg sama doom wax wax bu dëgër, damay jóg ma ne lan la lu ngeen di wax. Mais bu fekkee yéen ñaar kese la, kan mooy régler problème yooyu? Non, kan la? Doo bëgg sax bokk appartement ki dëkk fii dëkk fii, doo ngay bëgg appartement toi et moi kese tout court. Yow léegi ngay non, ñun dañ daan nekk suñuy njëkke, billaay wallaay taala, suñu nijaayu jëkkër, seeni jarbaat, seeni gan, seeni xarit, te suñu alal la ñuy jël di ko lijjanti. Loolu xale yi nangootuñ ko. Liñ leen di jox ci la ñu ko parti de nat. Loolu tànk mi ngi fi du fi jóg. Toi et moi ci la bokk, ñàkk muñ ci la bokk, waajur yi ñàkk a taxawu seen njaboot di leen teg ci yoon ci la bokk. Ndax man ba fii ma toog am na loo xam ne ñemewuma ko, ñemewuma ko, xalaatuma ko sax, ñemewuma ko. Bu fekkoon de question bi ni nga ma bette, soo ñëwee sama waxee dinaa xam lan laa lay wax. Mais en tout cas daal moom waajur yi am na ci part de responsabilité, xale yi jigéen ñi sëy am nañ ci part de responsabilité bu rëy a rëy rëy, ñiy sëy aussi am nañ ko ci. Da ngay muñ, am secret, bul am xarit, xarit amul de. Ñun da nga doon am lu la metti sax ba ngay kii nga fanaan jooy bu bët nga sëlmu, sa yaay du ko yëg, sa papa du ko yëg, parce que bu ko yëgee xolam tàgg. Te sëy alalu Yàlla, Yàlla moo ko def. Taaru loo taaru taaru te sëyoo, ku la romb la ay booy sañoo ko bañ. Surtout ay càmmiñ ak ay yow ñun bu njëkk comme ni xale yi góor du fiire, kenn du la fiire, parce que mën nga am sa càmmiñ boo xam si day mel ni yéen a bokk ndey ak baay, te dara nekku seen diggante lu dul kóllëre. Loolu bu léegi mënatoo la nekk, mënatoo la nekk. Muy affaire bu doy waar, affaire matérialisme la xaw ma, da cee bokk.
Matérialiste.
Waaw, da cee bokk.
Ah, loolu la de.
Da cee bokk. Bëgg naa lii, bëgg naa laal sa jëkkër, lu mu nit ki lu mu amul bu ko bëgg, c'est pas la fin du monde. Bokkul ci sëy, du la may barke, bokk na.
Léegi yow surtout loolu nga wax noonu ci wàllum am jëkkër bi, dugal ci lu mel ni am far, wàllu am jëkkër am far bi, yaakaar naa ni gis nga si ay dara daal loo ci mën a développer tamit.
Non, man gisuma si lu baax quoi, franchement. Dama koy xool comme sama sœur rek. Tey sama sœur bu demoon sëy nekk foo xam ne dafa bëgg sëy seefa, bu ma gisee loo xam ne neexuma dama si mun dara. Loolu laa koy xoolee moo tax, parce que sëy Yàlla moo ko santaane, yonent bi dëggal ko, booy dañ si war a topp roy ci. Man mii di wax ak yow amaguma jabar, mais yooyu du ma ko def, xalaatuma ko. Dama siy nekk ba am jabar, téye ko téye bu rafet, parce que jàpp naa ne boo téyee sa jabar téye bu nice rek, du génn di xool leneen bay dem keneen di ko jël. Affaire yooyu noonu naayisul, koy xool comme yow, noonu la demee quoi. Mais nag jigéen ñi sëy rek, sëy yàggul. Boo nekkee si sëy da ngay muñ, moytu. Jamono ji dëgër na, métti na, mais nekk si rek, Yàlla baax na.
Da nga am problème ci sa biir néegu sëy, moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu. Seen gam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy. Ku bëgg ci gam kàttan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20. Ak seen gam kàttan, jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.